Asalaamaaleykum mbokki internet, waaye mbokki Sénégal 7, maa ngi leen di nuyu. Man Daba Jargandal di leen ziar, di leen jox seen yéeguwaay, di nuyu Sénégal waaye di nuyu àdduna, biir réew, bitim réew, bàyyiwuma kenn. Waaw, tey nag mooy sama première émission sortie. Émission bi nag mi ngi tudd Gongo. Gongo nag boo ko déggee li mu undu bëri na, waaye gongo boo ko déggee suñu yaay yi ñu ko daan jëfandikoo. Tey nag muy suñu première sortie, ma ci kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ci dékk ñëpp samay loxo, bëgg ñu ñaanal ma Yàlla def ko mu jëm ca kanam a kanam a kanam, waaye duma ci wéet benn yoon. Tey damaa fekk ndaanaan bu mag a mag a mag, macha Allah, tubaarkàlla, àdduna bëgg ko, waaye réew mi bëgg ko. Lu mu wax mu saf àdduna, lu mu wax mu saf doomu aadama yi, waaye daa ànd ak ay bagage am, muy jeeg bu mat jeeg, tubaarkàlla. Ma jàkkaarloog Ami Njaay Géwël, seet si ko nag tey. Ami Njaay Géwël, maa ngi lay nuyu.
Ah Daba, maa ngi lay fay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, sang-sang yi. Tey nag tubar fakal la nga indi lu am sens, lu am solo, muy gonga. Laaw la cat nga ñëw seet si ma, ma ciy kontaan di ci bég, tubar fakal la, ndax dangaa delloo la woon fa woon, te gor su baax day delloo la woon fa woon. Bég naa.
Déggal loolu. Waa gis ngeen ba tey Ami Njaay Géwël laa jàkkaar lool. Moom tubaarkàlla, bu waxee mu saf xorom, bu waxee àdduna bëgg ko, nit ñi bëgg ko. Tubaarkàlla Ami Njaay, ñu lay gis ci fer, di la gis ci cuuraay, di la gis ci lépp loo xamante ne jeeg da koy soxla ci biir néegam. Waaye macha Allah, boo taasoo mu neex, Sénégal ñëpp bëgg la. Ami Njaay, ma lay laaj, jeeg nan la war a mel ci biir këram?
Waa tubaar fakal la Daba, jeeg ni mu war a doxale ci biir këram mettiwul, ndaxte nag ginnaaw bu bëggee say mbokki jëkkër, fonk sa goro, bëgg say njëkki, bëgg jarbaatu jëkkër yi ci kër gi, tubaar fakkal la nga fonk sa jëkkër, téye ko ni nga ko war a téye, mat ko ndey, mat ko baay, mat ko rakk, mat ko mag, tubaar fakkal la loo ca mottali da ngay dem.
Macha Allah. Macha Allah. Macha Allah.
Jeeg daal noonu la war a defale.
Macha Allah Ami Ndiaye, kàddu yi am na solo. Jeeg noonu la war a defare. Waaye Ami Ndiaye, jeeg ji, jeeg a ngi ci jeeg ji, tubaarkàlla, boo duggee seeni kër da ngay kontaan.
Dëgg la.
Waaye it jeeg a ngi ci jeeg ji, boo duggee seeni kër da ngay mer wala nga jooy, doo bëgg a nekkub jeeg.
da ngay jooy, Dëgg la.
Waaw, waaye lépp fii lañ koy waxtaanee rek ci émission Gongo.
Gongo fi la lépp leere.
Ma lay laaj Ami Ndiaye, jeeg jooju lan ngay wax ak ñoom?
Waa man tubaar fakkal la nag, jeeg daa war a ndengeñ lalam.
Macha Allah.
Bëgg sëyu kaayam, di def lu baax, di lal ay darab yu weex tàll, set wicc. Sa jëkkër du xiif, tubaar fakkal la, du xiif ci lal bi, du xiif ci biir bi.
Macha Allah.
Boole kook set, di topp soo sa jëkkër, ay yéreem du tilim. Tubaar fakkal la, fu muy dem nga xool lan lay sol ak nan la war a doxale, parce que nag jeeg a ngi ciy jeeg, bur Yàlla def na ca dara.
Waaw.
Waaye jeeg a ngi ciy jeeg, bur Yàlla zéro la ci bind sa Yàlla nañ Yàlla musal ci ñooñu.
Léegi dangaa wax lu am solo, danga ne na suur ci lal bi, na suur ci biir bi.
Mooy dëgg.
Ami Ndiaye, nan la war a suuree ci lal bi?
Ni mu waree suure ci lal bi, tubaar fakkal la, ndaxte nag guddi bu naree neex ci bëccëg nga koy xamee.
Dëgg la.
Balaa sa jëkkër a wàcc nga cokkaas ko.
Déggal loolu.
Am loo wax ak moom, tubaar fakkal la, def ko ak moom. Mu wàcc, tubaar fakkal la, nga may ko ndox mu naan, mu sangu ba set, laaw la cat, tubaar fakkal la, nga jox ko mu lekk ba suur, xelam dal.
Macha Allah.
Daba, am na góor ñoo xam ne bu ñu wàccee liggéey, plat bi leen seeni jabar di tegal day tax dañuy suur.
Dëgg la.
Jub jigéen mu fas kanamam mel ni gaynde.
Déggal loolu.
Jub jigéen muy wax waxi sew.
Yàlla nañ ci Yàlla
Jub jigéen mu lay kas gaz.
Yàlla nañ ci Yàlla.
Jub jigéen mu naan la njëgu mburu mi wala ceeb ba jeex na.
Aka bari góor yëpp loolu la ñuy jooy.
Day yóbbu fitu góor. Góor loo koy laaj, tubaar fakkal la, macha Allah, war ngaa bàyyi ba tëdd ak moom. Balaa fajar loo bëgg ci moom am ko.
Dëgg la.
Jox ko mu lekk ba suur, su biiram suuree rek am jàmm, yaa ko moom.
Déggal loolu.
Waaye bu suurul amul jàmm, moomoo ko.
Déedéet, bakkan jàmm la bëgg.
Te tubaar fakkal la, bari na ñoo xam ne seeni sëy ñi ngi yëngatu.
Dëgg la.
Ñàkk a may seen jëkkër jàmm la.
Dëgg la, ay wax.
Jigéen day bajjant, waaye nag bajjant ca fa mu neexee.
Waaw waaw.
Waaye di bajjant foo xam ne
Jaay laalo, nee nañ jaay laalo fa coro ja ñore.
Fa cere ja ñore, tubaar fakkal la, boo demee fa ñuy toggee soos nga fay jaay laalo, du am sens.
Déggal loolu Ami Ndiaye.
Sëy ca fa nga ko war a defee, bëgg ca fa nga ko war a defee.
Waaye Ami Ndiaye, jéeg ju ci bari tey dangaa indi loo xamante ni nii, macha Allah, jéeg ji am na ñoo xamante ni Dañ koy bëgg. Waaye am na jeeg joo xamante ni ñoom dama naan xamuñu fer, xamuñu cuuraay.
Déedéet.
Ñu gis Ami Ndiaye tey nga wékkoo ay fer. Waaye dañoo gis tey suñu table ji ala daw me lool. Fii lay xewee nag ci émission Gongo.
Macha Allah. Waaw.
Duma seeti jeeg bu amul caaj ndax damaa ragal defet.
Dangaa ragal defet.
Ma bëgg Ami Ndiaye, lii nga teg ci table bi ak lii nga wékkoo lan la?
Tubaar fakkal la nag, damaa wekkoo jarak.
Jarak.
Peru jarak. Damaa wekkoo jarak, ñu ni déet, ma wekk cristal ca wet ga.
Waaw.
Tubaar fakkal la, ma teg njaq yu mag yi ndax ñëpp xam nañ ko.
Njaq yi.
Ma wëlbatiku nag.
Ami Ndiaye Ami Ndiaye, Ami Ndiaye géwël, mbaa xam nga ni sa njaq yi toj na àdduna?
Njaq mi toj na mim réew. Te Daba, damaa wëlbatiku nag, tubaar fakkal la, ci émission Gongo bi ma indi la njaq yi ndaw yi.
Njaq yi ndaw yi tey dafa génn.
Njaq yi ndaw yi, tubaar fakkal la, jeeg day ranger coiffeuse am.
Déggal loolu. Lii mooy njaq yu ndaw yi, Ami Ndiaye.
Kii mooy njaq yu ndaw yi.
Yéen a ngi koy séen.
Kii tubaar fakkal la, am na couleur boo bëgg.
Ami Ndiaye, loolu laa bëgg a ñëw ak yow parce que njaq yi dafa mel ni différent couleur la.
Tubaar fakkal la, njaq yi bu ci nekk ak couleur am. Njaq yi am na orange, am na blanc, am na marron, am na noir, tubaar fakkal la, am na beige. Laaw la cat.
Waaye njaq yi rek la tudd.
Waaw, kii danga ciy dégg aj ma.
Aj ma.
Ak yéeg ma. Ak fi nga ko teg baaxul. Ak tegg sa loxo. Waaw.
Ami Ndiaye géwal laa àndal tey de.
Curu cara.
Curu cara yépp a ngi ci njaq yi.
Njaq yi laa faral.
Njaq yi nga faral nii. Waaye damaa séen ci njaq yi bu mag boo xamante ni bëgg naa nga décortiquer ma ko, wax ma lan nga ko njambaanee ba pare wax ma turu njaq bi.
Tubaar fakkal la, njaq yi dama ko cocktail.
Cocktail.
Ak samay parfum yu amul fenn nag.
Njaq yi, waaw.
Yoo xam ne ku ñëwul ci man.
Bu mag bi, waaw.
Mënoo koo am.
Mënoo koo am.
Kii Daba, da ngay dégg daali démb ak daali tey ak daali masayaax.
Ci ñaq li.
Waaw.
Cim.
Ndax sa émission danga ko tudde gonga.
Gongo.
Gongo xewoon nag, tubaar fakkal la, suñu yaay di ci def bu baax.
Muy démb. Macha Allah.
Xale yi tàyyel defatuñ ko.
Billaay, defatuñu gongo.
Waaye nga dekkal cosaan.
Ma dekkal.
Gongo yooyu ñu def ci ay njaq. Xale yi di ko laal, seeni yaram di billi di neex, ñuy def leen saf.
Fi mu ne Ami Ndiaye, sa parfum bii nga njambaan, base gongo mi ngi ci.
Kii baasu gongo mi ngi ci ak sarxatan.
Yaa ngi dégg lii ak sarxatan.
Kii pëndaxu sarxatan, tubaar fakkal la, bu diggi jëbi moom laa ko defaree.
Ak pëndaxu gongo.
Ak pëndaxu gongo bi.
Dégg nga lii.
Te baax xam nga ne gongo dafa baax ci yoonu tali yi, ndax jigéen daa bari ay yoonu tali.
Yoonu tali.
Waaw.
Yoonu tali yi fan lay nekk ci jigéen, Ami Ndiaye?
Yoonu tali yi, tubaar fakkal la, fu ne lay ne. Te góor fu ne lay tëdd, te fa muy tëdd doo ko limité. Waaye na nga fekk ba fu mu jaar na doon yoon.
Jéeg bu la dégg defaru de.
Te tubaar fakkal la nag, dama bëgg xale yi dégg daaj.
Dégg nga lii.
Téye seen jëkkër yi, ndax ñun amuñu lu dul suñu jëkkër yi.
Te bañ leen a téye ki wax.
Te bañ leen a téye ay wax ak ay kaax, ay coppet ci bii, ndong ci bii, bii ni ko rajax. Jeeg bu amul matériel jongeem des na.
Yaa ngi dégg loolu.
Waaw, su ma demee Jongeem des na.
Nga ne jeeg bu amul matériel.
Dem sa kër fekk fa ñaari pot, benn fer, nga ne dangaa jonge. Ah, déedéet.
Waa léegi lan lañ war a fekk ci néegub jeeg?
Fekk ci lépp, fekk say pot yu rafet. Tubaar fakkal la, dama am 35 cuuraay.
35 cuuraay.
25 cuuraay laa ko defaree.
Moom nga ko defaree. Waa boobu Ami Ndiaye, boo xamante ni 20 cuuraay ak juróom nga ko defaree.
20 cuuraay, tubaar fakkal la.
Ak juróom.
Ak juróom laa ko defaree.
Waaw Ami Ndiaye, yow tam nag bu ma jaaxal loolu, tey laa ko dégg fii ci émission Gongo, 20 cuuraay ak juróom.
Tey jii nga koy dégg.
Waa cuuraay li moom nu mu tudd, Ami Ndiaye?
Kii lépp a ngi ci biir. 25 cuuraay, 25 cuuraay.
Nga defare cuuraay li.
Waaw, kii yow laa ko tuddee, Daba Ceena Gongo.
Laay laay la laa. Sama turandoo ngi nii.
Dëkk bi yëngu. Ndax yow tubaar Sa turandoo tubaar fakkal la, macha Allah.
Waa Sénégal kat sama turandoo ngi nii.
Kii jeeg bu koy taal da ngay bàyyi tubaar fakkal la ba nga xam ne sa jëkkër léegi mu wàcc. Nga sànni ñaar ci ànd bi.
Yóbbante ko ànd bi.
Nga yóbbante ko ànd bi, ñaari ci des nga bàyyi bay tëdd suul sa ànd, tubaar fakkal la, ba gisatoo xal, nga teg sa ñaar.
Waaw.
Daba.
Daa di jargandal.
Jargandal def ca la la saf.
Wala nga sandamtal rek.
Baa nga sambamtalu, tubaar fakkal la, jayi jayi.
Cim.
Dëkk bi yëngu.
Waaw.
Góor gis la, tubaar fakkal la, def ci yow alal, jox la ay warigar, jox la càng, jébbal la sa ndey.
Waaw.
Ñu jox ko sa bàjjan, te bàjjanay baay, def ca la la war, nga sëy ji, tubaar fakkal la, macha Allah.
Macha Allah.
Boo sëyul, toogoo, xarewoo, defoo ca la la saf, dañ lay duma.
Waa Ami Ndiaye, damaa dégg nga ne góor bu gisee la ko saf.
Nopp yaay taxaw ba ña fange wura fanta mbay magi juula yaay xël la.
Ci waa Ami Ndiaye, Loolu dafa toj réew mi. Ma bëgg nga ñamal ma ci tuuti. Nga ni wura?
Dama ne wura Fanta Mbay, magi juula, yaayi xëla mbay.
Waaw.
Wura dafa dem bay nelaw, xel mi dem ci xëlla te boor gu sell ko saf nopp yaay taxaw ba
ña fange. Lii da nga wax, Ami Njaay, mu toj réew mi.
Lii da
kon xam nga ni lii boo ko jargandalee ci ànd bi.
Kii boo ko jargala Kenn
coppat teg ko ci. sa borom kër dugg si ci néeg bi, tubarkalla macha Allah, seeni ñaari bët daje.
day Day kontaan.
Tubarkalla nga daal di sandamtal say tànk.
Waaye góor gu jub néeg tubaar fakkal la dégg netatu.
Cim, yàlla nañ ci Yàlla musal.
Dégg ënnanduur.
Cim.
Jooy rek lay bëgg.
Waaye Ami Njaay, man damaa bëgg jéeg joo xamante ni nii gémmiñ jeeg da koy defar. Nee naa leen damaa bëgg jéeg ji di woggu te bàyyi topp ci pat yi de trop, bëgguma ko.
Pat yi day yàq gémmiñ. Boo ko tàmmee te defoo ko, tubaar fakkal la. Laaw la cat. Jéeg day wut soccam. Wook ay bëñam ba mu set. Koo nekk nga mu kontaan.
Cim.
Dama am na ñoo xam du ree ba mu jeex de.
Nu ñuy def?
Nii rek.
Waa loolu lu ko waral, Ami Njaay?
Ah, dëgg jaataq. Yàlla nañ ci
Waa tey maa ngi ànd ak Ami Ndiaye ci émission Gongo ba tey. Waaye Ami Ndiaye, tey dama laa gis nga gàlloo ay fer.
Damaa gàlloo ay fer.
Ami Ndiaye, loo xam ci ndiggal jeeg bu wéet?
Yàlla nañ ci Yàlla musal. Damaa dajeeg jeeg. Mun ma sama jëkkër bëggul fer. Ma ne ko yaay mankan.
Jeeg bi mooy manquant.
Waaw. Takka say fer. Gis nga góor loo ko tàmmalul defaloo ko ko, bu ëllëgee bu ko gisee feneen day daw.
Day dem.
Te góor ko ànd ak moom danga koy may jàmm te doo ànd ak moom ak ki wax ak dil ak clan.
Dégg naa fukki dëgg.
Daba. Jeeg day réglé di def naturel gi nekk ci moom. Di ko jouer tubaar fakkal la bu ko defee.
Naturel.
Doo ci gis dara lu la jaaxal.
Waaw, Ami Ndiaye.
Waaye gis nga looy def te naturel. Coono rek nga cay jële de.
Looy def te naturel, coono rek nga ciy Loolu jeeg ji dégg nañ ko.
Coono rek nga cay jële. Waaye nag jeeg a ngi ciy jeeg. Ah, buur Yàlla def na ca zéro de. Nelaw ba sa yur di lang.
Cim.
Tubaar fakkal la bu la yëkkatee muy xeeñatat wala géej gu xar.
Dégg lii.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Wala nga tëdd di nelaw di nelaw di nelaw ba sa jëkkër jël saagam dem liggéey, naaj bi tàmpe ci sa kaw. Ami Ndiaye, jooju jeeg lan nga leen di wax?
Jooju jeeg amuñu jom.
Dañoo ñàkk jom.
Waaw, loolu du bokkul ci am jom di. Jeeg chaque jour tubaar fakkal la heure bu xëyee fajar war naa am nu mu def.
Ami Ndiaye, looy wax ci jéeg ji nga xamante ni tamit dañuy xëy rek duñu dugg ci du sangu, dañuy xëy rek demee noonu?
Def li leen saf.
Waaw, loolu pour
ba 2 heures ba 5 heures ñu sangu. Yàlla na ma Yàlla musal ci jooju jéeg. Góor ñu um ñëpp looloo leen um de.
Góor ñi umu ñëpp, jéeg ji xëy te duñ sangu.
Looloo leen um. Looloo yàq jamono ji tubaar fakkal la macha Allah. Góor ñi dee nañu, jooy nañu.
Ami Ndiaye, léegi fer yi ma bëgg nga décortiquer ma ko, wax ma fer yi mooy feru lan lan ak lan la fer yi.
Waa tubaar fakkal la nag. Lii ma yor ay cristal la. Mais dafa am jarak.
Jarak, waaw.
Kii ngay gis argenté bi dugal blanc.
Argenté bi dugal blanc.
Tubaar fakkal la kooku lañ naan jarak.
Jarak, macha Allah. Jéeg gi xool leen jarak bi.
Am na bul bu mag bi.
Bul bu mag bi.
Blanc mauve bi jarak la.
Waaw.
Yi ci des cristal la tubaar fakkal la. Bee nag feru peme la.
Peme.
Peme bi rendi bët.
Peme bi rendi bët.
Waaw, góor da ngay rendi bëtam.
Dëgg la.
Takk fer guy rendi bëtam. Bu la nee jàkk tubaar fakkal la mu xam ne jigéen a ko felesu. Waaye romb sa jëkkër yëgul dara, santiru dara. Jooju jigéen war naa seetaan boppam.
Maa la ko wax.
Daba. Jigéen day moom jëkkëram.
Jigéen nu muy moomee jëkkëram, Ami Njaay?
Moom sa jëkkër tubaar fakkal lépp ci jàmm la xaj. Góor danga koy jàmmal. May ko jàmm mu fàtte lépp lu mu am jàpp la.
Dëgg la.
Góor danga koy may jàmm ba bu wàccee tubaar fakkal la ñibbisi rek lay bëgg. Daba am na góor ñoo xam dañuy wàcc di taxawaalu bu 1 heure du matin doog a tëdd si.
Fukki dëgg.
Ñàkk jàmm ci seen néeg moo leen ko teg.
Ak tëdd ak góor guddi di jooy ba bët set.
Ak waa di joxe ay stress, di la stressal teg fu mu ne nii stress bi baaxul.
Te Ami Njaay, góor bu stressé, dégg naa ñu ne góor bu stressé du mën dara.
Déedéet, wura fanta mbay wi du jug.
Góor bu stressé nga di?
Wura fanta mbay wi.
Waaw.
Du jug.
Lu tax?
Magi ju la yaay xël la. Ne ma lay def.
Yéen a ngi dégg Ami Njaay. Yaa ngi wax ay kaayu garaaw.
Yu dama la lu critique laa lay wax ni.
Waaw.
Du jug de.
Bu stressé wura fanta mbay.
Ne mën lay def tubaar fakkal la macha Allah du yëg dara. Góor boo ko mayee jàmm lépp taxaw, ay siditam taxaw, ay fleuram taxaw.
Wallaay dëgg la.
Nga roose ko tubaar fakkal la macha Allah mu yëg lu neex. Nga jàkkaarloo moom di jayi jayi di def li la saf.
Nooy jayi jayee?
Di def li la neex, di jayi jayee ci num la neexee.
Dëgg la.
Ku nekk yaay xam nag Fa sa waay di gaañu nga di ko fa jàpp, waaye am na gaañ yoo xam ne da yàqub say de.
Dëgg la, waaye Ami Ndiaye, tubaarkalla macha Allah, fer yi yow yaa koy jaay?
Fer yi maa koy jaay Daba, fer yi maa koy nas. Maa koy jaay.
Yaa koy nasal sa bopp di ko jaay.
Njaq yi tubaar fakkal la, maa koy jaay.
Yaa koy mixé di ko jaay.
Ndax nag dama am sama jéeg boo xam ne Nday Xadi Kamara séeri Bekaay Mbaay.
Macha Allah.
Ñu dénk ko sama sang ba Biram Samba ma Mbooja Mbaay Mbooja Samba mi ñu marki jëlloo tëngub jaxaay bi ci guy na Mbaay mam Birama Yaasin di ma gay ndaw.
Déggal loolu.
Kooku day jéeg di def lu baax tubaar fakkal la.
Macha Allah.
Te yàqul mbaayeen gi mu bokk. Kon yàlla nanu Yàlla defal jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Man daal bëgg naa xale buy def lu baax ak jéeg buy def lu baax. Ba mel ni Mbaaye Gale.
Macha Allah, sama yaay jooju.
Séeri Bekaay.
Mbaaye Galle, boo ci ñëwee damay taxaw.
Dëgg la.
Yaayu Mamadou Mbaye, waaye yaay Daba Ceena.
Looloo am.
Sama yaay jooju Mbaaye Galle, kooku moo tax man jooyu ma ceena.
Dëgg la.
Mu baax loolu, bëgg ma.
Dëgg la.
Moo sama yaay ñu àndee nag ci àndukaay ba.
Dëgg la.
Ànd petit ba grand te dara ñaawul.
Dëgg la.
Lépp lu mu waroon a séq ak sama yaay rek mi ngi koy séq ak man.
Sama sang boobu
Puudar yi ci Mbaaye Galle, rouge yi ci Mbaaye Galle.
Kenn du moom.
Waaye xaalis bu bari bi ci Mbaaye Galle, yaayu Mamadou Mbaye, dama koy nuyu, yàlla na Yàlla guddal fanam, wéré di cëram te bàyyi kook sama baay bi El Hadj Bekaay Mbaye mu baax mi.
Amin. Sama sang boobu kenn du moom Daba.
Aha. Sama yaay
Sama sang boobu fàccew bii la yaayam tudd.
Macha Allah.
Xalaak ma sin demba guur waari Amar joojo Anta Maali Gànna Paal maa jigéen biram sàppenda mbojj leen jongo may kàddu ngéwél gi.
Macha Allah.
Kooku tubaar fakkal la bi àll bi ne tàkk kenn ñemewu fi. Mbaay rek moo xus jàll, kenn gungewu ko.
Macha Allah.
Moo tax tubaar fakkal la Bekaay bëgg ko rek la def ak jàpp. Jéeg bu jàppee jëkkëram yàgg sa yàgg muñ. Yàgg toog ci toggukaay bi tubaar fakkal la.
Ami Ndiaye, Sama yaay Mbaaye nekk jéeg bu civilisé.
Jéeg bu set wicc.
Foo ko gisee tëstanam ba day briller, macha Allah.
Laay laay.
muy koketu. Sama yaa Mbaaye kooku lan nga war a wax ci moom ci jeeg?
Kooku jeeg la du jeget.
Mbaaye Galle.
Waaw, kooku jeeg la du jeget. Kooku bi muy bëgg jëkkëram tubaar fakkal la xale la. Xam nga góor bi ngay ànd ak moom ci bi ngay ndaw tubaar fakkal la macha Allah, nekk ak moom ba lépp fekk la fa. Te nag bi la fi lépp fekkee tubaar fakkal la yàqoo dara dalay jàpp.
Macha Allah.
Waaye lépp fekk la fa te setoo civilisé woo dalay dagg.
Liñ naan ki la jàpp ba nga mën a taxaw boo gëstoo.
Nee ko yow te oto bu amul frein.
Waaye Ami Ndiaye, tubarkalla macha Allah, dangaa ñëw ci say njaq macha Allah, ñëw ci fer yi, waaye tubarkalla dafa mel ni damaa gis ànd courant ci côté bi ne.
Waaw, ànd courant yaa ngi ni. Bii am na bu mag, am na bu ndaw.
Waaw.
Tubaar fakkal la macha Allah, danga koy taal xet gi di neex. Te des fois nag xet rek ngay soxla.
Ami Ndiaye, lii lan la?
Ah hee, kii ci nga koy rëddal, ci li koy neex nga koy def.
Waaw.
Kii xoolal ci pax mu ne lay dugg.
Pax mu ne lay dugg.
Maa la ko wax, des fois sa jëkkër wàcc.
Waaw.
Tarkal la ko tem duggam surux, waaye boo ci jaaralee kii ba romb.
Waaw.
Léppay jugaat de.
Taxaw.
Maa la wax lii.
Macha Allah, Ami Ndiaye, ñu gis la ci taasu kenn mënu la ci.
Dëgg la.
Nga mën ci di taasu lu neex, nit ñi di la déglu, xale yi di la fawantoo di fawantoo tey say taasu. Ma bëggoon Ami Ndiaye nag nga ñamal ñu ci tuuti, ndax macha Allah géwél day complet.
Waa géwél de lépp la war a def.
Waaw.
Waaye dama ne kii man te man a man te bëgg ndayam te di ko def. Xoolal Daba mi ma jëm.
Cim.
Xoolal dafa def gonga te gonga réew mi fi ñu toll ñépp a ko bëgg. Daba ceena xam nga li nga man te di ko def ci dëkk bi jar na seetaan.
Waaw waaw.
Bu ma nee jeeg jeeg bu ci nekk di yëngali përëg, waaye waxuma ak ñoom taxuñu maa jóg. Ey Daba ma yëngal li mu gongo ci mim réew jugee ko mim réew. Ey jar na seetaan. Daba wax ci biir yi wax du defante moo koy dindi.
Waaw waaw.
Pax ya noon ya gasoon di la séntu du ñoo ko mujje. Xoolal baax nday baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal. Sa yaay nag bi muy def lu baax booba lii xewul.
Ñaw.
Sa baay nag bi muy def lu baax Daba eey booba lii xewul. Xoolal Daba tukki woo yàgg kenn jëliwu la. Nga juddoo ni nga juddoo, màgge ni nga màgge, jëfe ni nga jëfe. Xam nga doo des ci loxo. Loxo bu la bàyyi am na kuy xaar, doo des ci ay loxo.
Waa Ami Ndiaye, Ami Ndiaye macha Allah tubarkalla, seen émission gongo nii lay demee chaque jour, ñu ciy ànd ak ay ndaanaan yu mag, waaye ñu ciy ànd ak ay jeeg yu pare tubarkalla macha Allah, fer cuuraay sër. Ami Ndiaye Ami Ndiaye, Wura Fanta Mbay magi cuula yaayu xel la, damaa bëgg nga may ma ci tuuti ci taas boobu, parce que taas boobu dafa lëmbe réew mi, te taas boobu madame Ndiaye laa koy may, madame Ndiaye Sénégal
7. Mbay magi juula yaayi xëla.
Ñëwal.
Wura dafa dem bay nelaw, xel mi dem ci xëla. Góor bu gisee la ko saf, nopp yay taxaw, bëñ ya fange. Moussa muuma li mu wax jar naa seetaan. Nga romb sa xëlla, xëlla ni la teg nga def ci dara. Nga rombaat xëlla, xëlla nit ci jubb nga def ci dara.
Ñëwal.
Kon xëllaal moo saf.
Moussa
Jéeg du ko yàq, jéeg du ko dindi, muuma naan ko ëbëbëb e ëbëbëb, xëlla saf naa ma.
Ami Ndiaye, waa muuma moo ma wax loolu.
Muuma wax lii.
Kon muuma wax na.
Muuma ba ca Ndar xëllaa ko wax loo.
Muuma ba ca Ndar xëllaa wax loolu.
Xëllaa ko wax loo.
Waa nu mu ko wax loowee, Ami Ndiaye?
Ah, ëpp na la mu ëbëbëb.
Waa Ami Ndiaye, ñu gis la ci wet gi yaa ngi teg say sër yu baax, macha Allah, tubaarkàlla. Balaa ñuy tàggatoo nga présenté sër yi rek.
Aba Jolle.
Aba Jolle la sër bi tudd.
Waaw, kii mooy Aba Jolle.
Aba Jolle.
Kii tubaar fakkal la, booy defar cereeg meew.
Cereeg meew mel mi.
ak di Attaaya ba tëj sa buntu néeg. Kii ngay tënjoo fas ko ci digg bi.
Danga koy tënjoo fas ko ci digg bi.
Kii nag.
Kii mooy kan?
Mooy jarul nga may séen.
Jarul
nga may séen, foo toll maa ngi lay xaar.
Sër bi.
Kii dégg na ax, dégg na wuy, dégg na yaa ngi may gaañ ak fi nga ko teg baaxul, teggi sa loxo.
Ay Ami Ndiaye géwél a naas.
Kii nag mooy ceeli ceeli, sama ceeli dem na.
Bii mooy sama ceeli naaw na.
Sama ceeli naaw na.
Ami Ndiaye dama ko bëgg.
Kii tubaar fakkal la, masàllaa. Xam nga ni mbaal napp jën lañ ci taamu.
Waaw.
Waaye nag mbaal day napp kuur.
Mbaal day napp kuur.
Waaw.
Yaa wax lii, Ami.
Wax ju yekk dafa ko moom, mbaal day napp kuur.
Ami, sa wax ji rëy na di.
Eh, kuur napp mbaal foofa toj.
Waaw, macha Allah, lii lépp fii lay xewee ci émission Gongo.
Sama sunguf.
Tey ñu àndoon ceek Ami Ndiaye géwël, waaye Ami Ndiaye, ba tey dama fii gis sunguf bu ma yéem, ñu tàggatoo ko rek sunguf bi. Ami Ndiaye, sunguf bi, Ami Ndiaye, lii
Kii mooy sarxatan.
Sarxatan.
Sungufa sarxatan.
Sarxatan, ma defe ni woon cuuraay la, dafa mujjee nekk sunguf.
Daa mujjee nekk sunguf, tubaar fakkal la, macha Allah. Xanaa xamoo ne daba kii jéeg gi dañ koy def ci seeni sitengoos.
Kii.
Di ko def ci seeni yoonu tool.
Kii.
Waaw.
Macha Allah.
Xanaa xamoo ne daba jigéen dafa bari ay ruq.
Torop.
Daba yoonu bakkan yi sax.
Ruq la.
Rek day xasaw.
Barki Sëriñ Touba, nga ne yoonu.
Yoonu bakkan yi.
Waa.
Rek day xeeñ.
Day xasaw, waaw.
Barki Sëriñ Touba.
Wax nga lu doy waar.
Des fois nga def fi sa rosa ñibbi fàttee koo lelli, fekk fii ngi xeeñ te danga ko war a lelli. Te kii nag danga koy def ci sa sitingoos.
Dëgg la.
Des fois nga gis sitin jeeg boo xam dina toog 8 weer du ko fóot.
Du ko fóot, fukki dëgg. Fukki dëgg, dëgg la.
Daba. Nanu wax ci sitingoos yi.
Dañ cee war a wax de, sitengoos yi, jeeg bu am ñaari sitengoos wala jeeg bu am benn sitengoos.
Xoolal.
Maara day mi si Ami Njaay, yàlla booy nàmpal mu xeeñ xunna.
Baa xam nga ni kàpp yu xëm day yàq ab sëy.
Kàpp yu xëm.
Waaw.
Kàpp yu xëm, Ami Njaay, mooy lan nag?
Kàpp yu xëm day yàq ab sëy.
Waaw.
Te tubaar fakkal la, masàllaa, suufu xottu taat yu picc day yàq ab sëy.
Ba sëy yàq. Déggal Ami Njaay. Ci jigéen.
Yal nañ Yàlla defal jàmm.
Cib jeeg.
Cib jeeg. Barke Sëriñ Tuuba. Ak dëgg ji ba ñu oos day yàq ab sëy.
Dëgg ji.
Ba ñu oos, dëgg ji.
Dëgg ji, waa.
Bu oosee day yàq ab sëy ak siiñ mu nettatu.
Siiñ mu netatu. Ay waay Ami Njaay, tey ngaa toog rek le.
Dëkk bi yëngu na de.
Macha Allah, dëkk bi yëngal nga ko tey fii ci émission Gongo. Ñu àndan ceeg Ami Ndiaye tey suñu première partie. Waaye Ami Ndiaye, dafa mel ni dangaa laal nuisette. Boo laalee sër dangay laal nuisette nag.
Sama nuisette yaa ngi nii.
Ci Ami Ndiaye géwal, ay Ami Ndiaye, mayel nit ñi jàmm. Ami Ndiaye, lii lan la?
Téye leen li ngeen yor te jàppaat bagaas yi nag. As góor day xool muy tiilim tey neex.
Ñëwal.
Xam nga boo ko defee day wër tey seetal muy neex.
Ñëwal.
Lii laa yàlla doogal.
Ay.
Xoolal daba perperle.
Per per.
Décembre ku ci perlewul des na la duuma. Perperle.
Ami Ndiaye, ñëwal nga ni.
Déggoo ma lii. Perperle.
Ñëwal.
Weer wii ku ci peerul des na la duuma.
Per perle. Kon lii ci décembre.
Jéeg yi dafa wàcc ab jéeg yi.
Ñëwal.
Di xaar li nga yor ren jii, e ren jii góor gu rafet a ko yor.
Ren jii.
mooy Perperle tubaar fakkal.
Perperle Ami Ndiaye, perperle lanati la lii nii, lii nii, lii lan la?
Kii laaw la cat, dañ koy xëcc nii, noo mati toll jot na la.
Kii nii?
Waaw.
Maanaam mooy sans mesure.
Xam nga bu góor make-up bu rosaawul te tegul ay xef, dangay dagg ay bëtam.
Boo nga ni boo la nee.
Góor.
Góor, waaw.
Rosaawul, make-upul, tegul ay xef.
Waaw.
Waaye nag tubaar fakkal la, dangay def loo xam day dagg ay bëtam.
Macha Allah, góor make-up bu rosaawul, tegul ay xef, waaye war ngaa sol loo xam ne dangay dagg ay bëtam, mu mel ne ko bëgg ay xef.
Mu mel ne ku jommi, tubaar fakkal la tiim la. Naan la ay li may daj. Maada Njaay yii lay def, Séeri Joom Njaay.
Cim sama yaay ji kenn demul ba ko.
Sama umpaañ jooju.
Bi ci Touba.
Nongo Njaay may sa kurama sin demba xadi sekk la sa yaay tudd, mbokkum ndoyum Aram Njaay, tubaar fakkal la daa doonu nopp.
Macha Allah.
Yaay ju mu am dañ koo nebe.
Sama yaay jooju, aawo bi nga xamante ni daa toog ci toogu kaay ba toogee ba tey jógul, tubaarkalla.
Réew mi yëngu na de, ay jeeg ji changé leen waaye.
Tim may la maa bëgg jeeg juy changé. Waaye Ami Ndiaye, suñu émission dafa mel ni dañoo egg ci cëppaandaw gi.
Dëgg la.
Muy loo xamante ni tàggatoo la, waaye tàggatoo bu dul jeex.
Dëgg la.
Ñoo ngi jàkkaarloog yéen fii ci émission Gongo. Gongo nag, boo leen ko déggee, lu mu wundi bari na. Jéeg bu sëy sax, tubaarkalla, ba def lépp lu mu mën, dañ ko naan gongo. Waaye nag gongo, suñu yaay yi dañ ko daan utiliser, ñu ko daan jël di ko takk ci seeni sër, waaye di ko takk ci seeni soutien, daan nañ ko jël sax di ko takk ci seeni falax. Boo leen déggee falax, mooy téere bi nga xamante ni dañ ko daan takk ci diggu bopp, mu jongoma lool, suñu yaay yi daan ko def. Muy gongo. Ñu nekk nag ci cëppaandaw gi. Ami Ndiaye, lan ngay tàggatoo?
Waa Daba, kontaan rek ak bég, di sant Yàlla rek, di julli ci yonent bi sang-sang yi, di sant sama ñaari waajur, di bége tubaar fakkal ginnaaw raay gi nga xam ne fi laa dëkk, ñu bëgg ma, yëg ma, tubaar fakkal la. Waaye nag di gërëm sama jëkkër.
Macha Allah.
Ndax ki la jàpp ba daanu woo, boo gëstoo ne ko yow la. Te man sama jëkkër, tubaar fakkal la, ginnaaw sama ndey ak sama baay, sama jëkkër dama jàppale.
Macha Allah.
Bëgg ma, tubaar fakkal la, respecté ma, teg ma ci place, teg ma ci heure ak temps.
Macha Allah.
Man it ma bëgg ko nag, tubaar fakkal la, teg ko ci heure ak temps, defal ko obo jolle rek, kontaan ci moom.
Oba jolle.
Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp gudd fan ku ànd ak wér.
Macha Allah.
Di nuyu sama rakk ji nag, daam caat Maria Sin may sa biige, may sa biige maar. Di ñaanal sama yaay ji, yàlla na xippee àjjana.
Amin, amin waaye.
Ajaratu Nday Mbaay ak sama goro bu baax bi nga xam ne dama bëggoon, jàpp ma, yiir sama doom yi.
Macha Allah.
Tubaar fakkaal la, kontaan naa, bég naa, yàlla na Yàlla def jàmm.
Amin waaye, amin.
Daba, doo des ci loxo de.
Maa yaa wax lii.
Góor gu la bàyyi am na ko yuut. Kaa bi newul fii, kaa baa nga koñ bee.
Ami Ndiaye la ñu àndaloon tey ci émission Gongo, ñuy tàggatoo di leen wax nag, macha Allah, damay nuyu koo xamante ni dafa spécial ci man, man ak moom petit ba grand, tubarkalla, muy Kotilo mi nga xamante ni nii ku xam Daba xam nga Kotilo, Séeri Babacar, yaayu Seeni Ndiaye sira xuja Kumba Gayndeel fas waa nga ndaam, sama waa jooju nga xamante ni man ak moom petit ba grand te dara ñaawul. Maa ngi koy nuyu, yaayu Seeni Ndiaye, di ko ñaanal jàmm fa mu nekk, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Moom xam na, man xam naa, ba mu àndeek man ba tey bàyyiwul, ñu jógandoo daanoondoo. May tàggatoog nag téléspectateurs yi nga xamante ni ñuy suivre émission Sénégal 7, rawatina fii ci Gongo, ma bañ bu ko kenn tardé. Yemuñu fii, nii la ñuy àndee ak yéen di xooli jéeg ji nga xam ne dañoo pere, di dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, waaye di seeti ku ci mel ni Ami Ndiaye mii, ku ci yor yi bagage ñu génne ko lépp. Fii lay xawee émission Gongo, lépp ñu teg ko ci table ji, waxtaanee ko. Ma leen di jox dig daje ba yeneen i numéro ak seen beneen émission Gongo.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.